Di commencer nuyoo bi, notre leader, le directeur de l'emploi, le président RV, Rassemblement pour la vérité, monsieur Pape Modou Fall. Di mu jël nuyoo boobu tegal ñu ko bépp leader bu nga xamante ne ni mi ngi ci kaw tribune officielle bi ak bépp militant ak militant sympathisant bu ñu fi nekk. Lii nag dañuy jàll au but essentiel. Li ñu fi réunir, ku ne xam na ko, mooy li nga xam ne mooy élection yi ñu jëm, mu doon lu am solo. Le président Pape Modou Fall démarré ko ci fii nga xamante ne ni mooy Médinatoul. Mu lépp li muy def mu jiital ci li nga xam ne mooy Médinatoul. Ñu ko ci sant bu baax, di ko si gërëm. Nga xam ne ni fi ñu jëm mu doon lu am solo, te lépp nag di koy def ngir kan? Le ministre Dame Diop. Loolu vraiment ñu ko ci remercier encore une fois, di remercier équipe de coordination Médinatoul gi yëpp ñi nga xamante ne ni travail bi ba amee tey, c'est grâce à eux. Ñoom ñëpp ñoo si jàpp, macha Allah. Kon ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax bépp leader responsable bi nga xamante ne ñëw na fi, te di ñaan Yàlla le 23 janvier, incha Allah rabi, le président Pape Modou Fall jël ndam li teg ko ci loxo Dame Diop, ñu am maire bi soxla. Loolu rek la ñuy wax.
Merci beaucoup, merci beaucoup DJ, merci beaucoup.
Kon di leen xamal ne bisu tey bii bés la bu màgg ci ñun waa Médina Toul, ndaxte réeréwu nu ne tey ji lañ tàmbali campagne bi fii ci Médina Toul. Sunu leader di sunu xarit di sunu àndandoo, ñu koy wax Pape Modou Fall, ñëw demal bis bi pour ñu élire sunu maire Dame Diop. Kon ñun waa Médina Toul lañ ci jàpp ñun bu baax a baax, te xam ne lii sag la pour ñun waa Médina Toul. Bu loolu jàllee, fal Dame Diop nag opportunité li tubaab di opportunité la ci ñun waa kër gu mag, ci ñun waa Diourbel gi yëpp, ndaxte li nga xam ne moom la am ci programme bari na lool pour waa Diourbel. Su ma ko bëggee lim fii sax, mën naa wax ne du fi xaj, waaye na ngeen xam ne mi ngi ak programme bu dëgër boo xam ne wax dëgg Yàlla bëgg na ñu jàppale ko ci bu baax, fal monsieur Dame Diop mu nekk le premier maire au niveau de la commune de Diourbel. Ñu bañ a fàtte tamit ne conseil départemental tamit dañ ko war a falaale, muy Moustapha Guèye. Ñooñu ñëpp nag, ñun suñu leader Pape Modou Fall moom la ñu jàppale, nekk ci ginnaawam ngir fal ñooñu. Tàccu leen loolu. Kon pour gagner guddal, ñu xam ne loolu daal moo ñu fa indi et que ñu gën ci jàpp bu baax a baax bu le 23 au soirée ñu fal monsieur Dame Diop mu nekk le maire de Diourbel, fal également Moustapha Guèye mu nekk le président du conseil départemental de Diourbel. Jërë ngeen jëf.
Di sant nag ki nga xamante ni nii moo du suñu directeur de l'emploi bii nga xamante ni nii mooy Pape Modou Fall. Dama ne woon tey du ma wax sax nag, mais fokk ma wax, ndax yow ñun waa Médinatoul dañ laa war a delloo njukkal, ndax lépp loo xamante ni nii amuñ ko woon, yow yaa tax ñu am ko. Ñu ngi lay jaajëfal une fois. Waaw, ma koy sant bu baax nag. Ginnaaw avant ma koy sant nag, damay sant ñi nga xam ne ñoom laa àndal, ndax ku xam politique xam ne politique jigéen a ko mën. Dañ ne politique jeune moo ko mën ak jigéen. Kon su ma jugee lu mat presque 300 nit ak lu topp topp ma, te presque ñëpp ay maire lañ ak ay jeunes, dama ciy kontaan. Si délégation yi nga xam ne ñoo ànd ak man nag.
Jigéenu Sénégal njaay, yéen a ngeen gàcce nga lama la leen di njukkale, ndax yéen a ngi liggéey bu baax.
Xam naa ni may waxee.
Dimbali seeni askan, ndax xam ngeen ne gën a jamono taxaw jigéen taxaw na fa, ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax, dimbali seeni askan.
Waaw, jërë ngeen jëf. Dafa am nag ay maire de secteur yoo xam ne dañ maa topp, ndax man kese ñëwuma. Di leen wax ngeen gën a jàpp.
Ndax nit ki bu lay jàppale, da nga koy jàppale. Ndax ba Njaareem dee Njaareem ba tey, c'est la première fois ma gis ay jigéen yoo xam ne seen jàng soriwul, ñu leen di fay par weer. Kan moo ko waral? Jëmm ji toog. Waaw, jëmm ji toog moo ko waral. Te nee naa man li tax ma jàpp ko, man gor laa, bu ma jàppee jàpp naa, bu ma jàppee rek jàpp naa. Ndax dafa ñëw ba kër sëñ Mbay Sarr fa ma dëkk di ko tiitaroo, mu sagal ma fa lu ma yàgg di jooy. Waaw, mu sagal ma kër Serigne Mbaye Sarr. Ku xam kër Serigne Mbaye Sarr xam ne ay kilifa diine fa nekk ak ay kilifa aada. Kër Serigne Mbaye Sarr, 4 atu Yàlla yoo xam ne ñi ngi ko toog, amuñu fu ñu toog. Seen banc public bi nga xam ne ba ma juddoo laa ko fa daan gis, mu yàq lu man 4 at, amul ku ko defar. Jëmm ji moo ñëw wàcc fa 28 banc, banc bu ne di jar 20 000. Loolu ñaata la? Du 3 million. Kon kii buñ ko jàppale wut duñu gor. Ginnaaw ba loolu mu jàppaleel ma waa Looyeen. Looyeen boo fa demee tey fépp a leer naññ, te wóor na Serigne Saliou Mbacke bu 22 heures jotaan dootoo ñemee génn. Mais tey ji Pape Modou Fall mii moo tax ma nga leer naññ grâce à lui. Weer wi bu deewee, samay nit lu man 200 nit lay jël laa la wax ci ay jeeg yoo xam ne ña nga sa sama koñ ak partout ci Médinatoul ci base yi di leen fay. Ndax lan? Ñi ngi bale, mu leen di fay par weer. Loolu mosu fee am, moom moo ko fi def. Ba tax na yéen jigéen ñii, yéen jigéen ñii fi ne tey, Waaw, tey moo tax ku xam fii ñu taxaw nii xam ne fii depuis ba may jàngi primaire ba tey fii ay mbalit la woon, mbalit ay sën ba mel ne volcan. Man volcan laa ko tegoon. Pape Modou Fall moo fi andi ay tracteur am, andi fi ay équipe am ak léppam, wàcc fi moyens yi doy, ñu defar ko ba mu set. Tey jii yéen a ngi nii di xool à perte de vue, defar fi jardin. Kon yéen kii da ngeen koo war a sant, di leen wax ne bu élection yaa li gën a am solo laa leen di wax, ngeen votel Dame Diop, ndax moom bëggul maire de, Dame Diop la koy yéene. Kon votel leen Dame Diop bi nga xam ne mooy marron beige bi. Boo leen votelee Dame Diop ba pare ci commune bi, ngeen voté nag ki nga xamante ni nii mooy Moustapha Gueye, suñu grand frère la, ngeen votel ko pour département bi. Bu ko defee changement mën a am Diourbel, Diourbel mën a avancer, ndax kuy boot di la yóbbu kat bu amee avion dugal la ca. Kon jërë ngeen jëf.
Merci.